Sëriñ yi nee nañ, sëriñ yi nee nañ, te sëriñ yi nit lañ woon.
Xam ne tey ji ñu daan di ngat sëriñ bi la di wax ci moom lu ñaaw, dem ba États-Unis amuñu fuñ dal, kër Sëriñ Tuubaa yi lañ dem di fa dal. Te moo ne loolu état la waroon. Ñii waroon na jàpp ci liggéey Yàlla bi, liggéey yonent bi, fexe ba suñ mag ñi ñuñ leen gën a mën a présenté, fexe ba nuñ gën a mën a yaatale seenub liggéey ba àdduna bi yëpp gis ko. Defuñu ko, ñu jàkkaarloo mag ñi ña ñoom la ñuy xeexal. Sëñ bi, lii man xaw ma ñàkk jom la, xaw ma ñàkk xel la, xaw ma ñàkk doon jullit dëgg-dëgg. Dem toppi ku ñuy wax Mouhamadou Ibn Abdul Wahab. Dégg naa El Hadj sànq tudd ku mel ne Alpha Ba, ne moom du ko tudd, waaye ñun moom wax dëgg fa Yàlla Alpha Ba dañ koy tudd. Waaw, moom Alpha Ba defu ko dara, mais Alpha Ba dafa jàkkaarloog devant Sénégal yi yëpp daan ne moom kombaam mooy xalif général yi, kombaam mooy tarixa yi, ñoom la jàkkaarlool di xeex. Nga xam ne ki ko defi yoon mooy sëñ Mansour. Mansour moomu moo defi yoon Alpha Ba ne ko bu fekkente ne li ngay wax dëgg la, ci bàyyi laay la doon wax, mu ne ko waxal ne ko fii ba ren di déwén, képp koo xam ne li ngay wax du dëgg, yàlla na la Yàlla toroxal. Wallahi azim, teguñu ci at audio Alpha Ba yi commencé fiite ay maanaam deram commencé yàqu, commencé nangam. Nga xam ne torox gi mu torox tey ji, bu fekkoon nit dëgg dëgg la, man de bu doon man la place Alpha Ba laa nekk, dootuma taxaw ci réseaux sociaux di wax, dootuma taxaw ci benn internet naan damay wax. Ndax lan? Preuve yu leer naññ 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 lañ am ci moom. Waaw, maa ngi leen di bañ a guddal nag, ndax fekk naa fi ay nit te bëgguma tamit di yor kàddu gi di ko kii. Waaye daal li ma gën a kontaan it, imaam, wax dëgg fa Yàlla, jëmm jooju ko doon ko duma, kooku moom jàmbaar la, moom it ñoo bokk benn daayira ci gàmm gi, ñoo nekkandoo woon ndeysaan di liggéey, ci la delluwaat France. Ñoo bokk benn daayira buñ nekk. Moom it wax dëgg fa Yàlla, seen waa kër, waxuma la moom, mais seen waa kër ku leen yab rek jàpp naa ne écran moo tax muy moomu. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi koy jaajëfal di ko sant bu baax a baax. Nii nag lañ nekkee wahabi yi. Tey jii bu fekkoon jamonoy yonente bi lañ nekk, sofiyanke yi ñoom ñooy xare, ñoom ñooy takk seeni fas, takk seeni jaasi, jàkkaarloog yéefari di xeex ak ñoom. Ndax ñun joxe nañ suñu alal, lépp luñ am jàpp nañ ne mën nañ koo jox Yàlla, suñu jot mën nañ koo jox Yàlla, suñ deret mën nañ koo jox Yàlla, ndax Yàlla rek moom moo ñu ñor. Suñ mag ñi nga xam ne ñoom lañ topp, jaamu wuñ leen, jàppe wuñ leen Yàlla, jàppe wuñ leen dara. Dañoo gisut Yàlla, dégguñu Yàlla, gisuñu yonente bi, dégguñu yonente bi. Dañoo gis nag ñoo xam ne daan nañ doon nañ liggéeyal yonente bi ba Yàlla may leen li ñu may. Ñun nag ñu bëgg yonente bi moo tax ñu topp leen. Te dañoo gis ne seen pas-pas yonente bi gisuñu ko ci naar yi, gisuñu ko ci Muhammad ibn Abdul Wahab, gisuñu ko ci benn benn koo xam ne daan na liggéeyal yonente bi. Loolu képp a tax ñu topp leen. Ñoo leen gën a gëm Yàlla, dàq leen a julli. Jumaa yi rafet yi am ci àdduna bi wala fii Sénégal gi, boo dee xool da ngay gis ne sofiyanke yi ñoom ñoo ko fi tabax, daara yi sofiyanke yi ñoom ñoo ko fi tabax. Docteur Ahmed Lo nga xam ne mooy seen njiit, bi mu soxlawee xaalis dafa woote ak njabootam dem ba Grand Théâtre, téere Yàlla suñ borom bi la jëloon di ko jaay, naan waqfu waqfu, di jaay benn téere mu koy jaayee 1 million 500. Nga gis Alpha Ba di ngat daan ne moom gëmul na Serigne Touba dafa julli woon ci géej gi, waaye gëm na Ibrahima Rokhaya mi nga xam ne am na xarit buy naaw. Yow gëmoo ne Serigne Touba julli na ci géej gi, waaye gëm nga ne Ibrahima Rokhaya ma am na xarit buy naaw. Gëmoo ne Serigne Touba julli na ci géej gi, waaye yow gëm nga ne Omar Sall moom daan na yéeg ci avion, daan na yéeg ci avion. Avion ak ni mu mel, wax naa ko waxati ko, avion ni mu mel, bala ngaa yéeg dina la réserver place, di nga am passeport, di nga dagg bee. Moom nee na dina dugg ci avion dem dëkk ak dëkk, dem fa am fa ay jours lu mat 15 jours, ñibbisiwaat te du paas. Topp ñoo xam ne li seen diine lépp lépp ay fen la, ay fen. Wahabiste bu la wax dara, boo demee vérifier ko. Man dama leen a vaara vaara vaar boobu damaa mujjee sonn ci vaar yi, ndax saa su ma déggee benn 5 minutes ab wahabiste yi di ko wax, balaa 5 minutes yaa jeex dinaa gis mu fen ci lu mat 10 fen. Diina joo xam ne nag ay fen moo ko lal. Fen moom lu mu yàgg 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 mën naa sax, waaye mën naa sax garab waaye du am meññanteef, mën naa sax garab waaye du ami doom mukk. Kon nañ xam ne wax dëgg fa Yàlla, suñ mag ñi ñu yor duñ leen jëndee kenn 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 ci àdduna. Man moom, man xawma kan, mais man moom dama cee dërkis, amul lu ma mën a jëlee ci suñ mag ñi, ndax xam naa ne ñooñu won Yàlla, ñoo tax ñu nekk ay dëgg-dëgg jullit, ñoo tax ñu bëgg Muhammad Rasulullah, bëgg Yàlla di ko jaamu. Maa ngi tuubaan nag ci guddal gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Damaa kontaan rek, wax dëgg fa Yàlla. El Hadj, ñu ngi lay jaajëfal, ñu ngi lay ñaan Yàlla gën a xippi say bët, gën a xippi ñi nga xam ne dañoo gumba, ndax borom xol bu gumba ba moo raw borom bët yu fettagul. Gis nga ay jamono ci ginnaaw wahabis yi ñoo doon ñëw fii, baylo bi ngay wax moo daan ñëw fii ci sa live bii, daanaka dina fi def ay heures yu yàgg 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 naan day daj, mën a composé ak yow, mën a maslaa ak yow. Tey bi nga xamee ne dëgg fii mooy dëgg, dañ la fee bàyyi. Gis nga ko ci mel ne El Hadj Moussa Camara moo dàq saaga, jàpp nañ ko plein live muy laaj ndax bon yi des na. Gis nañ ko ci Facebook am, boo demee di nga gis ay bitéelu sàngara yoo xam ne moom moo ko daan naan. Wahabis yi mën a maslaa ak El Hadj Moussa Camara dem ci ay live am, ndax lan? Xeex gu ne xeex mag ñi. Kon ñii xeex diine l'islam moo leen tax a jóg, waaye wax dëgg fa Yàlla nekkuñu ci diine, nekkuñu ci Yàlla gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tuubaat bu baax ci guddal gi nag.
Ci man nga ñëw liberté moom, man caaxaanewu ma ko.
Bu ma nee liberté, nekkul liberté selon nit mu ko gisee, mais maanaam nit ki mu am sañ-sañ xalaat, am lu mu xalaat, mu doon boppam. Loi moom ñun ñëpp a ko sekk, doo def lu la neex, mais luy gëm-gëm yow ak sa boroom la. Donc mënuma gëm man en tant que chrétien nit dem forcer keneen par rapport ak gëm-gëm wala par rapport ak liberté, lu mu gëm, lu mu war a wax. Man loolu pour man c'est sacré. Sacré dans le sens où voilà, jóge wax naa ko sànq, man dama la déglu par rapport ak kémit yi. Man li may wax mooy kémit yi ñoom lu ñuy indi mooy mot bi dama koy coder un peu, mooy lu xewoon Allemagne. Ñoom bu ñu sañoon ñu nettoyer chrétiens yi ak musulmans yëpp ci carte Afrique. D'ailleurs fan yi yëpp image boobu mooy dellu si. Man loolu moo tax ma topp la, te jayuma la, waxuma la loo xam ne da lay neex wala du da lay naqari pour nga changer wala nga bañ a changer. Mais man je pense que lu principe boobu baax na, parce que Afrique ñu lu koy defar du question diine. Gëmal li nga gëm, waaye mun nañ dajee defar, def lu ñu war a def ci économie, ci lépp, ci médecine, sans que yow nga laal ci diine jàmbur. Diineem diineem la, moom ak Yàlla, moom ak boroomam la, moom ak li nekk ci xolam. Ku jóg naan chrétien la, taxul naan chrétien la, parce que Yàlla xol lay àtte. Nit mun na woote diine fekk lu muy mbubboo du dëgg. Donc nit ki bu nee moom fii la bokk, c'est pas parce que nee na fii la bokk ci làmmiñam que dëgg la ci moom, ndaxte Yàlla xam ne lu nekk ci xol yi. Donc diine loo xam ne c'est personnel. Man loolu pour man c'est sacré. Loolu moo tax ma topp la, ma gis ni de li nga doon défendre par rapport ak kémit yi, man kémit yi dinaa xeex ak ñoom ba Yàlla dellu si ñoo àttee. Lu tax? Parce que Afrique ñun ñëpp a ko bokk. Kenn du définir. Man ci débat boobu ci laa la doon déglu. Kenn du définir kan mooy africain, ndax nit ku ñuul nga, ndax nit ku weex nga, ndax li nga gëm, ndax gëmoo lii. Déedéet. Juddu nga Afrique, africain nga. Afrique continent la, du idéologie. Europe continent la, te ku ne continent amul couleur de peau. Ku nekk Algérie ak ku nekk Maroc, ku nekk Égypte, ku nekk Sénégal, ku nekk Éthiopie ak ku nekk Afrique du Sud, Zimbabwe ak RDC, ñun ñëpp ay africain lañ. Li nga gëm nag yow la. Bu dee respecté woo loi sa dëkk, loi bi lu ñu bind loolu lañ lay sanctionné. Procureur mooy lijjante mbir bi, yóbbu ko ci juge, juge condamné la, yóbbu la fu mu la war a yóbbu. Man loolu moo taxoon ci débat boobu ma nangoon li nga doon défendre par rapport ak kémit yi. Waaye ces derniers temps, parce que gis nga nit boo ko bëggee da nga koy wax dëgg. Man je me rends compte que dernier fan yi am na propos yu may choqué, mooy sa mbokk jullit yi ñu ngi lay jaay ci loo xam ne du dëgg. Man nag loolu sama conviction personnelle la, mun naa juum, waaye jàpp naa ni dëgg la jusqu'à preuve du contraire. Ñu ngi lay yóbbu ci terrain boo xam ne du dëgg. Yow sa photo bi, photo nit la ak ay karaw yu weex, maanaam nit kuy dem ci xel, ci xam-xam, ci débat d'idées. Man je pense que débat d'idées moo gën a am importance, parce que àdduna lu ko téye mooy bombe atomique. Maanaam doole teewul àdduna de, xel moo téye àdduna. Te li téye àdduna, xel moo ko defar. Jàmm tey bu amee du leneen de, c'est que boo songee ku gën a am doole, am na lu mu téye loo xam ne loolu bu dalee sa kaw da ngay dang par force da nga koy respecté. Te loolu du doole moo ko defar, xel moo ko defar. Donc àdduna xam xel moo ko téye. Te gëm naa ne murid yi duñ ma weddi. Man chrétien laa nag, mais gëm naa ne murid yi duñ ma weddi. Àdduna xel ak xam-xam moo ko téye, du doole. Doole jëmul fenn. Donc bu ñu la bëggee yóbbu ci doole, maanaam débat d'idées boo xam ne de boo d'accordul ak imam, je sais pas qui est dans le 18e là, ngeen bëgg a dem, ku d'accordul ak man dañuy xëy génn dóor la. Man je pense que ñu ngi lay tooñ, ñu ngi lay yóbbu ci terrain boo xam ne non seulement ça viole les lois, parce que man Bible nee na respecter les autorités du pays et respecter les lois du pays. Respecter loi française nga xam ne liberté d'expression lu important la. Boo leen d'accordul ci ay principe, ci ay idées, débattre leen ci ay idées. Gis nga loi dafa interdire koo xam ne il se fait justice soi-même. Nit du jóg d'accordul ak nit mu dem lijjantil ko boppam. Loolu loi tere na ko, te gëm naa ni Yàlla d'accord na ci. Kenn du lijjantil boppam, da ngay am fu mbaxane doonee doon benn, ngeen dem lijjante ko foofu. Waaye d'accord mag yow, dama lay dóor. Loolu non seulement da lay indi ay loraange soo ci yëfu àdduna, ci zaay, si lu feeñ, mais ci lu làkku gëw ma ni Yàlla dina d'accord ak yow, parce que Yàlla xel la bëgg, xam-xam la bëgg. D'accord mag yow garaawul, bu ma d'accordul am na fi mu, waaye dama lay dóor parce que d'accord mag yow. Man ba fii dégg naa sa ay nit ñaan man Amérique fu ku wax ci sama sëriñ, ku wax lu doonul dëgg ci sa sëriñ sa baay, wax ko li nga ko war a wax, bàyyi ko ci lu mu doon, parce que ku nekkul ci dëgg, tôt ou tard Yàlla da koy corriger. Yàlla bi ngeen gëm, bàyyi leen ko mu corriger ñoo xam ne ñu ngi wax loo xam ne du dëgg, parce que kilifa, kenn kilifa dañ koy wormaal. Man kilifa, chef de quartier kilifa la, policier kilifa la, gendarme kilifa la, président de la République kilifa la, maire kilifa la, père de famille kilifa la. Gis nga ñu kilifteef yooyu yëpp dañ war a jox ku nekk. Ku ko deful nag, tôt ou tard danga koy fayal sa bopp.
Nit dem di dóor nit ñi parce que dañoo saaga sa sëriñ, loolu du xam-xam, du xel. Man El Hadj laay waxal, bu la kenn yóbbu ci terrain boobu. Imam boobu, bu dee nekkul ci dëgg, Yàlla dina ko corriger. Gis nga, àdduna bi dafa lalu ci dëgg. C'est comme les dafa mel ni yoon. Gis nga, maa ngi gis souvent nit ñi di tabax fu yoon nga xam ne man j'ai grandi à Ziguinchor et gis naa Ziguinchor te lu mu doon, nit ñi dañuy tabax parfois foo xam ne je vois que c'est le man bi ma nekkoon xale, yoon bi, ndox bi. Non, gisuma la nga xeex ak kenn.
Danga maa gis ma woote xeex ak kenn?
Dégg naa ay propos te gis naa nga, gis nga fi nga toog, ay nit di wax loo xam ne naka su dul dëgg. Boo d'accordul, da nga leen di corriger wala tu es complice. Man, c'est ce que je considère.
Non, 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 non. Est-ce que danga maa dégg man ma woote à l'insurrection wala ma woote xeex physique? Dégg nga ma?
Dégg naa ay propos fan yi, yow si sa bopp ngay woote correction, corriger ñoo xam ne dañuy saaga sëriñ yi. Dégg naa ko.
Non, ok.
Dégg naa ko, waaw.
Jour bi xeex bi amee fii nii, lan laa wax?
Jour bi xeex bi amee, non seulement daggoo sa caméra, waaye da nga bàyyi ki filmer, nga naan yow du yow yaa woote, tout ça, tout ça. Mais derrière, les gens qui venaient faire les témoignages dañu doon wax des propos yoo xam ne c'était tellement scandaleux, da nga waroon désolidariser wu. Lu ñuy wax, man dégg naa surtout Momo ay propos yu scandaleux.
Mais grand, yow, t'es sûr que yaa ngi woon fii?
Déglu naa yëpp ba 4 heures du matin. Dieu m'est témoin.
Du mun nga répéter du coup lu ma waxoon fii jour xeex?
Non, en fait jouru xeex bi, propos yi du jouru xeex bi, mais après xeex bi, le lendemain et quelques jours après, c'est là c'est devenu plus scandaleux.
Le lendemain et quelques jours après, on est à quelques jours après, ça fait 3 jours.
Ok, mais même jouru xeex bi, même jouru xeex bi, restons jouru xeex bi.
Ok.
Gis nga sëñ Non, même jouru xeex bi, restons si jouru xeex bi.
Donc le lendemain, c'était.
Restons si jouru xeex bi.
Attends, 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 attends.
Oui.
Avant-hier, imam est venu là, il est pas monté. Dégg na lu ma ko wax. Momo, je ne l'ai pas revu, mais il était là le jour même, dégg na lu ma ko wax. Donc man, je comprends pas lan nga may reprocher finalement, parce que j'arrive pas à te suivre.
Damay clarifier, c'est-à-dire gis nga jour bi, témoignage ku doon xeex lañ doon déglu ak ñeneen. Te man je pars du principe que gis nga nit boo dëggoo doo def différence. C'est-à-dire gis nga man bu ma gëmee dëgg, boo nekkee sama mbokk, boo ñëwee taxaw sama wet wax lu dul dëgg, dama lay corriger. Boo ñëwee di jëw, dama lay corriger.
Hélas, wala ma xaaral ma profité tuuti pour kii bi sànq kii nii dama ko dégg mu ne xaw ma moom chrétien la, n'est-ce pas? Loolu nga wax.
Chrétien la, waaw, chrétien la.
Yow, est-ce que mënoon a jàng nga aaya boobu Yàlla di wax xul yaa ayyuhal kaafiruun? Jàng nga aaya
Aaya bi lan la wax? Yow jànguma.
Yow da nga war a yem sa diine, nga bàyyi ñu ñun jullit ñi ñu yem suñu diine.
Ah, loolu nga foog, ok.
Yow Non, xaaral, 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 xaaral. Yow da nga ñëw comprendre nu xeex demee, comprendre nu histoire demee, nga ñëw dugg ci di wax loo xam ne nii waxu naa fekk la te lii.
Non, du dëgg sax waaye li ngay wax ni du dëgg. Yaa ngi jaxase lépp, yaa ngi jaxase lépp, c'est-à-dire nee nga yaa ngi jaxase ñaari sujet. Yaa ngi jaxase le fait que ma dugg ci diine, nga jaxase ci loo xam ne sur les faits, c'est deux choses différentes.
Mister, mister.
Oui.
Eh yow wàccal waaye bala ñoo dajji seen
Ba ngay wax ba ngay wax, s'il te plaît, Bara, ba ngay wax dañu ne tekk di la déglu. Donc da ngay tëj sa micro nga déglu, même bu fekkee d'accord li nga fi wax yëpp, d'accord ma ci ak yow.
Ok, naa tëj sama micro.
Dama ne tekk di la déglu. Donc et le respect, bu Njaay di wax bul ko couper. Waaw, merci, vas-y Ndiaye.
Macha Allah, hélas, xam nga, non, daa mel ni abi bii nii am na lu dafa mel ni ubbi woon na maay gam bëgg am lu mu wax. Bu fekkee dafa bëgg a wax mu kii.
Non, Amy, vas-y. Non, vas-y, vas-y, Amy bu bëggee wax.
Ok, xam nga man li ma d'accord mooy gis nga nit da ngay maandu. Maandu mi ngi commencé yow. Ok abi, jërëjëf. Maanaam li ëpp solo dëgg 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 mooy naa fekk mi ngi commencé ci yow nga bokk ci benn diine. Yow lijjanti woo li xew foofu, yow après yow nga ñëw di lijjanti diine l'islam. Maanaam ñi nga xam ne nii ñi ngi nekk ci internet bi di saaga pas-pasu jàmbur. Yow da nga, yow yaa ko wax, yow da nga ne chrétien nga. Ñun buñ juddoo ba màgg ba toll nii ñu toll nii, ñu ngi Sénégal, fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, mais mosu leen a dégg ñun ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci internet bi di jànkuwanteeg wahabiye yi saaga kilifa yi. Du ngeen mos a dégg ñu dugg seen pas-pas yéen, ndax ñun dañuy utiliser aaya bi Yàlla wax ci xulu yaa ayyuhal kaafiruun. Boo demee ba ci fin aaya bi, Yàlla naan lakum diinukum waliya diin. Mais gis nga lii nga fi wax nii.
Lii du mandute, du jikkoy koo xamee nii, maanaam jikkoy chrétien la. Lii du dëgg. Jikkoy naafeq nga fi wax, jikko ju kenn xamut, maanaam moom nga fi wax nii pour ba nit ñi déglu la. Lii dafa ñaaw. Magam jëmm nga yow, ku la xool xam ne yow magam jëmm nga. Kii umu baal ma tuuti nga tëj mic bi.
Merul Merul.
Hélas, tëjal ko, hélas, tëjal ko mic bi. Ok, gis nga nit ak lu mën a xew ak religion boo mën a bokk, yow da nga war a maandu. Yow xam naa ne question bi ma la bëgg a posé, su ma la ko posé, man leer na ma ne dooma ci tontu. Yow ni yow leer, yow am nga baay, am nga yaay, mais su ma ñëwoon seen biir kër fekk sa papa mu toog, ma dóor ko mbéj, fekk la nga toog, yow nan ngay réagir? Wala yow nga toog, ma fekk sa papa toog, ma saaga ko ndey, jaay ko doole, yow nan ngay réagir? Gis nga caaxaan yi ngeen nekk, ngeen war a génn, ngeen xam ne pas-pas du loo xam ne nii lu ñuy foyee la. Naa fekk ak nekk doomu xaraam kese moo tax nga waxee nii nga waxee. Man sama pas-pas dama koy wax pour ñëpp dégg ko. Sama pas-pas, képp koo xam ne nii laal nga ko, tëjal sa mic.
Non, bu ma saaga, non, bu ma saaga, damay non, bu ma saaga, non, doomu xaraam, non, sa waay, non, je permets pas ça.
Tëjal sa Yow li nga wax maa ngi doon souffrir.
Non, je ne permets pas.
Yow li nga doon wax, maa ngi doon souffrir te waxuma, dama tëj sama mic. I don't give a fuck, bro.
Non, bu ma saaga, s'il te plaît. Yarul, yarul.
Non, wuy ma, tëjal ndey sa mic bi nga naan ma kiyal bu ma tàngaloo waay gaan.
Sa waay, yarul waay, yow taalibe nga, yarul. Man naa Amal yar.
Non, yow sa yoon newu ci.
Njaay, Njaay, bul saaga, Njaay, bul saaga, Njaay.
Amal yar, amal yar, sa waay, amal yar. Doomu xaraam du wax.
Njaay, bul saaga, Pardon, s'il vous plaît.
Yow taalibe ngay naan doomu xaraam, mais honte à toi.
Sama yoon nekku ci, sama yoon
Shame on you.
Njaay, bul saaga.
nekku ci. Sa yoon nekku ci, Bamba.
Njaay, bul saaga.
Bamba, bàyyil mu sedd, bàyyil, xaaral rek.
Pardon, bul saaga, jàpp si rek.
Bamba, ngir Yàlla boog, bàyyil mu sedd waay.
Mais waru fee ñëw di défendre ay wahabi. Li affaire yu góor la pour yoonu police nekku.
Hélas, kon neel, hélas, kon neel, maa ngi jégalu.
Gars yi, man seen façon de faire bi man neexuma de. Maanaam bu nit di wax, man bugguma ku ko dagg parce que dama koy xoolee sama bopp. Donc s'il vous plaît, Ndiaye mi ngi wax, jarul ngeen ciy dugg di wax. Tëj leen seen micro yi, ngeen déglu ko, ngeen bàyyi ko ak Mister. Bu paree, bu fekkee da ngeen bëgg a répliquer, ngeen def ko, mais bu c'est pas cool li ngeen di def. Officiel Ibara, tëj, ferme ton micro, laisse-le parler, bu leen ko dagg. Même bu fekkee ne da ngeen dem dans son sens, c'est pas cool parce que da ngeen di yàq élan wu waa ji di wax. Donc c'est pas bien de faire ça. S'il vous plaît, bàyyi leen ko mu wax. Bu paree di dina di moom xam na nu muy waxee, magum jëmm la, il n'est pas bête, laissez-le faire. Ndiaye, vas-y.
Ok bro, I got you. Léegi man li ma bëgg a wax mooy, man bu fekkoon ne yow ab jullit nga sax, man danaa mën a muñ wax yi ngay wax, ndax live bi nii live démocratie la. Ku ñëw da nga, boo ñëwee da nga wax li nga bëgg a wax, mais bul daw. Mais yow, man li ma gën a métti, yow nekkoo ab jullit, ab chrétien nga. Lan mooy sa yoon si xeexu ay jullit? Première erreur mi ngi noonu. Man su ma fekkoon ay chrétien yuy xuloo si seen si yiñ gëm, wallahi lancim, billahi wallahi wa taala, du ma ci dugg. Damay mën a toog déglu. Su ma mënul toog déglu, damay dem sama yoon. Wala même bu ma yéegee kii xeex, bu dee sama waay la, man damay toog jàpp sama ñaambur, du ma ci wax, du ma ci ŋaat, du ma ci ŋaat. Mais lii nga def nii ji koy naafeq la. Te lii chrétien, maanaam chrétien, yar biñ leen yar, lii ab chrétien du doxee nii. Lii ji koy féeg la. Lii da nga war a maandu, yow da nga war a maandu. Mais lii du yëfu chrétien, duul koo xamee nii tey dafa gëm yow li nga gëm. Sawaay, nit ku nekk da nga war a gëm li nga gëm. Pas-pas dafa doon loo xam ne nii dafa jege ci doomu aadama. Respecté leen nit ñi, ngeen xam maanaam nit ñi lan lañ gëm. Man sëñ Touba ak Alaaji Maalik ak Baay Ñas, képp koo xamee nii laa la wax, képp koo xamee nii yaa ngi ci àdduna bi, man ma xam fi nga ne, nga wax si ñoom loo xam ne nii waroo ko wax si ñoom, man su ma jàkkaarloo ak yow danaa jëflante ak yow si saayir ak si baatin. Mais génn leen si caaxaan yeeg ji koy naafeq yi ngeen nekk. Nit mënul leen a xoolal kuy jooy, mënut a naax kuy jooy. Nit ki mënul taxaw di saaga pas-pasu jàmbur, kooku di jooy pareegul, après yow nga ñëw naan ko noo waroo jooy. Man ku ma dóor dama lay dóor, ku ma dóor ma dama lay dóor. Président ku ko saaga woon tey nekk ci internet bi, Assane Diouf mi ngi woon fii Amérique, bi muy saaga Macky Sall, lan la ko jiiñ? Terror la ko jiiñ. Gars yi sakaase ko mu ñëw Sénégal. Léegi pourquoi ñuy jàpp lu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba tey, Xaadim Rasoul, yow nga taxaw naan ko ay 33 soxna la amoon? Yow mii di wax nii tey, yow tey su ma la laajoon ne la yow lan ban preuve nga may wan ne sa baay moo la jur, doo ma ko indil.
Yow da nga judd màgg xàmmee, ñu ne la kii mooy sa baay, nga gëm ko. Sëñ bi, man du ma nangu mukk man sama pas-pas ni di si dugg may maslaa ak yow. Du ma ko xalaatuma ko si àdduna. Dama bëgg ngeen respecté doomu aadama yi. Gi nga képp ku bëgg a dégg lu la neex, da ngay maandu si yëfu jàmbur. Bu fekkee nag bëggoo dégg lu la neex, xoolal, gëmal sa chrétien. Ñun dugguñu seen mbir, dugguñu, xalaatuñ ko sax. Man dama am ay copains chrétien, liñ gëm man dama ko xoolal, liñ gëm man dama leen ko nangul, te dañoo doon ay nit yu baax yu yaru yoo xam ne nii dañoo maandu. Mais yow mii moom, xaw ma foo yaroo, mais nit ku bon nga, nit ku yées nga. Hélas, maa ngi jégalu.
En tout cas, grand, dama lay leeral, vu que je t'ai posé des séries de questions et que t'es pas honnête, damay leeral.
Ok, El Hadj.
Waaw. sama grand
Maa ngi siyaar kullu ku nekk si panel bi.
Naka mu?
Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan saa borom defal ñu ñun ñëpp ñu am jàmm te yéenante jàmm. Mais toujours su ko fi Njaay daanelee rek falaay soqee samay kàddu di amaat témoignage bu may def si ñun chrétiens yi. Parce que man mii di wax ak yow, suma papa bi ma jur, xaritu chrétien bu mu doon liggéeyandool ICS, am na doom bu góor, tuddee ko Moor, yaay ji tuddee ko Jean. Moor am 2 ans, mu yëkkati ko jox ko turandoom, te turandoom jullit la. Turandoom yar ko ba ni mu demee université. Kon chrétiens yi ñu maanu lañ. Te gis nga El Hadj, gëm-gëm, encore une fois ma waxaat ko, dafa fort fort, dafa fort si doomu aadama bi. Ba tax na man même wahabis yi ñuy xeexal, bu du golo gi ngeen taf fii nii, man duma si dugg kenn si pas-pasam, parce que la mu sentir ba gëm wahabis moom la concerné, man concerné wu ma. Ku mas a dégg nag si panel ma wax jëmale si Ahmed Lo wala keneen, waxal lu dul golo yi taxaw di wax si suñu sëriñ bi. Kon ngir Yàlla, boo fi ajatee nit ne ni waxtaan si démocratie, kenn ku ne si li nga gëm, mais.